Salaamaaleykum, salaamaaleykum mbokki réew mi. Ah, bu ngeen gisaatee sama kanam nag, xam na ne ñagase woon démb. Ah, dañ na suñ xel dalati na. Premier ministre, président Pastef, président Ousmane Sonko nee na moo bind communiqué bii, liir leen ko, mi ngi fépp, ndax moom xam nga dara am na butuwut, léppam ci penc mi la ne. Nee na dégg na seen njàmbat, nee na mi ngi leen di jaajëfal yéen patriotes yi ci vigilant bi ngeen vigilant ak ni ngeen détermination bi ngeen am takku ngir suivre réew mi ak ñi yor réew mi. Nee na mi ngi leen ciy sant. Man nag ci wolof laa koy wax. Nee na tàllal na ay loxoom ñëpp. Pastef tàllal na ñëpp ay loxoom. Képp kuy doomi réew mi, sa loxo set, mën ngaa ñëw liggéey. Loolu bañaluñ ko kenn, ndax gis nga suñ bàyyi Malick Gakou ñëw na. Ñu mel ne suñ bàyyi Malick Gakou bañalul leen dara. Déedéet, bañalul leen dara. Nee na Samba Ndiaye mii nag di leen jël ay mesures nu mu gën a gaawe. État bi dina ko def, te état bi nag li neex askan wi lay def, ndax ñun ñooy état bi. Kon suñ njàmbat jeex na. Nee na 60 li des ci campagne yi. Waaw, nee na tamit 48 heures moo des ci campagne yi. Kon nag président Ousmane Sonko, na nga xam ne ñun la woon fa woon, ñun ndox lañ duñ tegg suñu yoon. 48 heures yi des ci campagne yi nag, patriotes yi, loolu ngeen doon jàmbat muy Samba Ndiaye, na seen xel dal na leen ko buddi sànni, ndax 48 heures moo des ci campagne yi. Président Ousmane Sonko ne leen fokki saat ci campagne yi. Waaye nag président Ousmane Sonko, bu du woon sa bataaxal bii, yow Yàlla xam ne njaw dina des doon njaw dina deseew xambeen ba tey, ndax Samba Ndiaye mii, li président Ousmane Sonko wax daa dal ci moom. Tàllal nañ suñuy loxo nag ñëpp, ko ku sa loxo set ci réew mi soxla nañ la. Képp koo xam ne tamit yëkkati nga genn kàddu gu ñagas gu ñaaw teg ko ci patriote baa nga teg ko ci njiitul patriote yi, xamal ne ñun suñu gouvernement doo ci dugg. Kooku nañ ko bàyyi xel. Président Ousmane Sonko wax na ko, maanaam nga yëkkati kàddu yu ñaaw yoo xam ne ba nga koy def, da nga ko doon def ngir lu neex président Macky Sall, lu neex ay ministre moo taxoon nga di ko wax, waaye tegoo ko fenn ci lu ay kàccaki sos. Kooku da ngeen xam ne ab fenkat la, ab manipulateur la. Kooku soxlawuñ ko suñu état, te ci la Samba Ndiaye mi bokk. Kon nag patriote yi, na seen xel dal, kilifa gi dégg na njàmbat li, ndax depuis démb ba léegi yéen a man, yéen a ëpp doole. Ku ngeen song mu xam ne songu ngeen ko. Samba Ndiaye nag, bul yaakaar ne ñun xamuñu kenn, ñëpp lañ xam. Lépp lu waaye masa wax mi ngi ci réew mi. Moo tax bu ngeen di wax, wax leen lu rafet, bu ngeen def, def lu rafet. Samba Ndiaye yaa ki la fi indi ñëpp. Na ngeen xam ne seen du ngeen def dara ci nguur gi, da ngeen génn incha Allah dem seen yoon. Di wax ne patriote yi, président Ousmane Sonko dégg na suñ njàmbat. Kon nag ñu mooy ñu ngi koy jaajëfal, di ko wax ne suñu yaakaar du tas benn yoon ci yow, ndax fu suñ bët xonqee buñ gestoo gis la, ndax lii metti woon Sénégalais yi fa metti tàmbalee ba fa mu yam. Soo deful woon lii tey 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 tey, dama naan personnellement président Ousmane Sonko ko nommé, waaye def nga communiqué, massa wow nga ñu, jaajëfal nga ñu, ñaax nga ñu, dolli nga ñu. Kon patriotes yi nañ leen focus ci campagne yi, insha Allahu rabbi.
Leen waa Malick Gakou li ñu defar commencé, ñoom pare nañ déjà. Waa kër Malick Gakou ñoo nekk nii.
Gis ngeen ko, kilifa dëgg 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 mooy Malick Gakou. Kilifa nii ngay def boo nekkee ak say doom, say jarbaat, say sët, ñu ne kii lañ bëgg, danga leen koy bëggale. Ah waaye Malick Gakou, waaye jërëjëf Malick Gakou. Nag la waaja waxoon rek, xeex lu waaye am jël ay pes tar, bu leen ko fàtte. Malick Ga père Malick Gakou sax la ñuy wax, moom ay pes sotteeku ko. Xool leen, xool leen Malick Gakou ni mu ñëwee, xool leen ko, lii lu ko gën a rafet. Fii lañ nekk ñun. Kilifa gu ñu bëgg a dimbale, da ñuy dimbale ci président Ousmane Sonko mii ñu bëgg. Waaye Malick Gakou, bëgg la nga ñu président Ousmane Sonko, ndax kilifa gu mat sëkk kilifa nga ci réew mi, boole ko yar, yar ak i teggin, ne pat jàpp sa njàmbur ak organisé. Lépp loo mën a dimbale réew mi yaa ngi koy def. Dimbale réew mi mënta weesu nga jàppale ki waa réew mi bëgg. Waa réew mi nag président Ousmane Sonko lañ bëgg. Waaye Malick Gakou, jërëjëf waay. Lii moo gën di xàngee koo ko tasaare dem mbaararari ba yóbbu sa bopp Tamba. Boo defoon ne sëñ Malick Gakou mii doo dem Tamba. Ah, ndajam tilleeg co tille golo lu ca cokkeer wuti ba ñàkkos ngeenam. Waaye ñaanal leen Malick Gakou, waaye te may ko ay kër waay. Waaye Malick Gakou, jërëjëf. Am réew boo leen bëggee, da nga leen di bëgg leen lañ bëgg. Bëgg nga ñu nag te yëg nga ñoon nag, ndax lii man na la cee bañ a fekk nag. Monsieur Malick Gakou nag, jërëjëf. Waaye xoolal li lu rafet lii rek.
Xoolal jàppale gu mag gii Malick Gakou fas yéene jàppale woo Diomaye ak Sonko de, Sénégalais yi ngay jàppale, ndax ñoom ñoo ne lii lañ bëgg. Te yow am ngay moyen, su la neexoon jël say moyen fas yéene xeexee ko waa réew mi ni ko défaillant yi di defee, ndax mane nga ko noonu. Kenn gënu laa xam état te kenn la gënu laa xam réew mi, gënu laa xam waa réew mi. Nga ne nag damaa jël décision ànd ak ki waa réew mi bëgg, muy président Ousmane Sonko. Moom Malick Gakou, jërëjëf. Ba neexoon yor sa alal di ci def yëfi défaillant ni ñëpp yi defee, waaye defoo ko. Dangaa nangu dogalub Yàlla. Moo tax di nga fi yàgg de, di nga am jàmm de, doo dégg kenn ku ne Malick Gakou da ci teg lu ñaaw de, ndax dangaa nangu dogalub Yàlla. Xool ki Sénégalais yi bëgg, muy président Ousmane Sonko, nga ne naa ko bëggale waa réew mi. Moo tax nga jël say moyen. Nit ñi tàmbalee gun sax, yow tàmbali nga bu yàgg, yow di xaar ñu ne prr prr, nga wàcc ci terrain bi yaag sa mbooloo. Jërëjëf waay waay waay, Malick Gakou mii jar naa ñaanal waay.